Salaamaaleykum mbokki Tivaouane, nuyu nañ leen bu baax a baax ak fu ngeen mën a nekk. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Tey ñi ngi ñëw fii ci kër Baba Alima. Alima bokk ci commune bu Tivaouane. Askan wi nga xamante ni ñoo dëkkee kër Baba Alima ak dëkk dëkkaan yi kër Baba boot, bu ñuy ñëw Tivaouane dañuy am ay jafe-jafe yu rëy, rawatina ci jamonoy nawet bi, ndax fii yëpp ndox la woon. Jamono ji la génn nañ ci nawet bi, waaye malheureusement ndox mi tey daf fi bàyyi ay kamb yu bari yoo xamante ni moom la ñuy seetlu ci latérite bi am fii, jógee kër ba kër jëm fi nga xamante ni moo di kër Baba Alima. Lii nag nekk mbir moo xamante ni askan wi soxal na leen lool, moo tax ñu taxawal benn collectif. Mon frère, maa ngi lay ziar baax a baax. Ma bàyyi la nga présenté wu.
Waaw, maa ngi tudd Mamadou Diouf. Maa ngi dëkk fii ci kër Baba Alima. Bokk ci notable yi nga xam ni ñoo initié projet bi nga xam ni moo am fii nii.
Projet bi doo ci dellu si waat?
Waaw, projet bi li ko waral mooy dañu am benn tali boo xamante ni moo ñu relier wu ak route mu jëm Mboro jógee Tivaouane, nga xam ne moo nekk voie de raccordement bi nga xam ni ñun fa la ñuy jaaree pour dugg biir centre ville bi. Kër Baba nag, boo ko doon situé, mi ngi bokk ci commune Tivaouane, bokk ci village rattaché yi nga xam ne bi ñu defee acte trois de la décentralisation ci lañ ko gën a boole waale ba mu bokk ci biir commune bi. Mais depuis lors dañu gis ni tali bi daal vraiment amuñ ci benn solution, te mi ngi gën di dégradé wu, di gën di yàqu. Waaw, dem na ba sax nawet bu amee ba mu taw ba taw dëggantaan, oto mënu fi jaar, nit mënu fi jaar, moto mënu fi jaar. Dañuy obligé jël ay yenn yoon de contournement yi nga xam ne day dugg ci biir àll bi, yenn tool yi, te loolu amul benn sécurité. Parfois di nga gis ñoo xam ne sax dañuy def 7 kilomètres rek pour mën a dugg si ci biir dëkk bi bu ñu jógee biir centre ville bi. Loolu aussi nekk loo xamante ni luñ métti la. Jot nañ ko fu nekk nag, amul benn autorité boo xam autorité municipale la, départementale wala au niveau national, ku ñu xam ni mën nga ci dara, jot nañ ko sa kanam. Depuis des années, mën naa ne tali bi 79 lañ ko defaroon, ba fi ñuy wax ak yow nii amul benn changement bu ci am.
Waaw, man Abdourahim Gaye laa tudd. Man maay président conseil de quartier bu Kër Baba Alima. Dañ ci bëgg a sonn. N'empêche nag ñu ngi tàllal suñu loxo képp koo xam ne mën ngeen cee jàppale. Ndax lii gis nga tali bi liñ ci def moom c'est minime. Camions yi fi def par rapport ak tali bi ni mel. Waaw, incha Allah ñun jël suñu initiative, jéem a seet nun doxale ba collecté yenn camion ñëw diñ ko sotti ci kamb kamb yi, en attendant nga xam ne ñoo autorités yi nekk ci zone bi ak ci territoire bi ñu jàpp leen ci. Conseil des quartiers bi moo nekk ci kanam, waaye da koy piloté rek. Waa dëkk bépp, maanaam képp kuy jigéen, góor, mag ak ndaw, même maire yi, comme 100 génne nga, comme 5000 francs génne, ñam 5000 génne, ñu dajale ko ba mu doon ay quelques camions ñu ñëw kii ko. Même bill bi nga gis ne lépp dañ ko collecté pour kii ko, te lépp ci jeunes yi dëkk bi la jóge ak ñi nga xam ne ñooy yeewoo ci dëkk bi. Bonne volonté yi nekk ci dëkk bi, ñoom ñoo ci jàpp. Bonne volonté fooy mën a nekk daal, moo xam autorité étatique la, autorité municipale, bailleur, kuñ ci mën a jàpp nga jàpp ci tali bi, ndax sonn nañ ci tali bi, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, wetu am na loo xam mënuluñ ko suñu bopp. Waaw, goudronné tali mënulu ko, mais 2 kilomètres de route, 2 kilomètres de route, vraiment c'est minime par rapport à un budget d'un état. Waaw, loolu moom ku ci mën a jàpp ñu jël, ndax nawet bi mënoo ñëw ngay def ay 7 kilomètres di contourner ci 2 kilomètres de route, te ñun ci Tivaouane lañ bokk, municipalité bi lañ bokk. Waaw.
Lu jaaduwul ci dëkk boo xamante ni yaa ngi bokk ci biir Tivaouane. Ñu fàttaliku rek ni en 2011 le président Abdoulaye Wade joxoon na benn projet de modernisation de 100 milliards pour la commune de Tivaouane. Te loolu daf ci bokkoon ñu defar route de raccordement yi. Sëñ Abdou Aziz Al Amin, yal na Yàlla yokk leeram. Projet bi bi mu demee aussi waxoon nañ ci loolu ni effectivement village yi nga xam ne yëpp dañu rattaché biir commune bi, léegi yoon yi leen relier biir commune bi dañ koy defar bu nekk goudron. Depuis lors ñi ngi xaar dara. Chaque fois ñu wax la promesse la, mais du mujjee fenn. Ñu nag ñu sonn ci loolu. Te yoon bi ñoo siy jaar. Boo ñëwee Kër Baba, 90% de la population active ay chauffeur lañ. Oto yi dugg fii par jour, mën naa la wax ni la mën na une voiture. Donc mënuñ ko bàyyi noonu. Instant yi nii cinq camions yoo xamante ni fi kam bi gën a méttee dañuy tas, mais loolu c'est largement insuffisant.
Voilà. Te loolu lépp sur fonds propre ngeen ko defee?
Fonds propre la, même pelle bi nga gis nii muy ñëw di tas affaire yi, suñu fonds propre lañ koy fayee. Parce que aussi il faut ñu am benn éveil de conscience boobu, c'est-à-dire que nit ñi il faut ñu xam ne bëri na loo xamante ni ñu ngi koy xaar xëy na ci nguur, xëy na am na mën nañ ko def. Mais nag buñ ko commencé tamit, bu ñëwee ba am ci ay limites, boobaa nag les autorités tamit dañu war a gis suñu bonne volonté, ñëw accompagner ci loolu. Kon il n'est pas trop tard, vraiment ñu ngi lancer appel autorités yi nga xam ne ñoom ñépp mën nañ ci dara, bonne volonté yi, borom daraja yi nga xam ne am nañ possibilité bi, ñu ñëw jàppale ñu ci quoi. Képp koo xamante ne daal war nga ñu mën a may, moo xam camion latérite la wala mën nga ñu ko goudronel, loolu ñu ci mën a defal daal, ñu on est prêt vraiment pour accepter cela. Donc ñu ngi lancer appel ci bonne volonté yi, ci marabu yi nga xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi, suñu sëriñ si yu baax ji, ñoom ñëpp ñu jàppale ñu ci yoon bi, parce que vraiment yitteel nañu quoi.
Merci beaucoup, nga fàttali ñu présentation.
Waaw, maa ngi tudd Mamadou Diouf.
Mamadou Diouf.
Waaw, Chargé de communication du conseil de quartier.
chargé de communication.
Ok.
Dëkk fii ci Kër Baba Alima.
Merci beaucoup. Ça c'est monsieur Diouf, nekk chargé de communication.
Conseil de quartier bi nga xamante ni moo nekk fii ci Kër Baba Alima, tey taxawu askan wi ci lépp loo xamante ni moo di jafe-jafe bu ñuy jànkonteel. Lii nag bokk na ci li nga xamante ni économiquement dafay bare Kër Baba, dafay jouer par rapport ak Tivaouane, ndax trafic la boo xamante ni vraiment si c'était très accessible, je pense que ñi nga xamante ni saa su ne dañ fiy yeewoo di dem marché, ñi nga xamante ni dañuy jógee Tivaouane di jaay ci dëkk dëkkaani, seen dem ak dikk dafay gën a yomb. Gis nañu ni les moto Jakarta itam dañuy pratiquer yoon bi, donc mën nañu wax ni fii yoon la boo xamante ni économiquement am na lu muy dugal ci biir Tivaouane. Allez-y, nga ni.
Man période mango boo xoolee.
Période mango.
Xoolal fii yëpp ay mango la.
Waaw.
Période mango, li fiy jógee fii ci mango.
Waaw.
Bu ñu ko estimé woon, ay tonnes tonnes mango la.
Waaw.
Mais parfois même on a des difficultés pour transporter ko yóbbu ko ci centre ville bi. Parce que yoon bi baaxul quoi. Donc économiquement, comme ni nga ko waxee, dafay impacté bu baax a baax a baax a baax. Donc yoon bi su baaxoon ba fluide, vraiment dina gën a suqali gox bi, dina gën a yombal dem beeg dikk bi, te loolu aussi lu baax lay doon ci dëkk bi ak ñi nga xam ne ñu ngi ci biir centre ville bi quoi.
Absolument, absolument. Ça c'est monsieur Diouf. Chauffeur, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Xaas.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Maa lay delloo ziar.
Tey ñu ñëw fii seet si waa Kër Baba, ndax xam nañu ni tali bi tali bu xonq la, waaye am na ay jafe-jafe. Noo ko gisee loolu noonu?
Waaw, yoon moom wax dëgg Yàlla moom, yoon moom métti na quoi, métti na trop trop trop. Waaye mais nag waa dëgg moo ñu def effort quoi. Parce que lii seen volonté boo ko defee, kon loolu moom dañ leen si remercier quoi, parce que lii état moo ko waroon def. Kon boobu waa dëkk bi mobilisé def lii, dañ ci saluer, lu baax la quoi, macha Allah. Oto yi moom booy xool moom daanaka moom da nga naan oto yi sax am na 20 ans ngay wax quoi. Te li waral loolu lépp maanaam mooy yoon bu naqari quoi. Kon boog bu ñu koy jéem a débrouiller di ko defaraat nii, ñun dañuy rafet loolu, macha Allah quoi.
Merci beaucoup mon grand. Nga fàttali ñu tur bi.
Khalifa Niang.
Khalifa Niang.
Waaw.
Merci beaucoup. Ça c'est Khalifa. Gis ngeen tata yi itam, ñoom saa su ne dañuy jógee Tivaouane di ñëw.
Yeeg Jakarta yeeg vélo yeeg yëpp, wax dëgg fa bu ñu ko defaree ba mu jaar yoon daal, ni nga xamante ne bi dem waaye dem beeg dikk bi dina jàppandal ci bu baax a baax ci kàttanu suñu Borom.
Ah, nga jox ñu sa tur rek.
Waaw, man Samba Kassé laa tudd.
Dawalkatu Jakarta.
Dawalkatu Jakarta.
Merci beaucoup Kassé.
Jaajëf.
Jaajëf.
Fii dañ fi récolté dugub bi, ñebe, lépp, ñaam bi ma ngi ci biir quoi. Te en général fi lay yàqoo, ndax du dans en général du mën a génn ni mu war a génne. Ndax koo wax ni Kër Baaba wala fii Kër Bakar, mu ni foofu bu doo suñu oto ndax day yàqu wala dara quoi. Wala ñu taxé lu seer, ñu la transport bi da fekk na bu doon 500 sax ñun la 2000 wala 1500. Te gis nga métti na trop quoi. Ñu ngi soxla, ñu ngi ñaan dimbal daal ñu defaral ñu tali.
Merci beaucoup. Tur bi nan la?
Waaw, Modou Samb la.
Modou Samb.
Waaw.
Jërëjëf. Yow la grand?
Waaw, man Baylaat Fall.
Baylaat Fall. Ok, merci beaucoup. Ñu ngi lay jaajëfal. Seen ñoom itam ay dañu ni un nouveau type de Sénégalais mooy citoyen boo xamante ni dafay engagé wu ci lépp loo xamante ni dafay ñeel goxam. Mu am ay habitants de Kër Baba yoo xamante ni porté wu nañu volontaire ngir indi ay rectificatif par rapport ak jafe-jafe yi askan wi jànkonteel.
Man de ba ma ko déggee dama bég, xam ne ñoom ñii fi ñu dëkk mooy seen pari, te ku nekk fa nga dëkk mooy sa pari.
Wallaahi.
Kon loo xamante ci def lu baax na nga ko def, ndax Yàlla fekk la ca. Lu ñu daal Yàlla nañ ko jàpp, li ma waxoon léegi rek, Yàlla buñ ci dara daal.
Amiin.
Yàlla bu leen dara jaaxal.